لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله، وبعد. أيها الناس، اتقوا الله واعلموا أنكم ما خلقتم عبثا ولم يترككم سدى، خلقكم لعبادته وأمركم بتوحيده وطاعته، وسخر لكم الليل والنهار وأمدكم بنعمه لتستعينوا بذلك على طاعته، وأرسل إليكم رسوله وأنزل عليكم كتابه ليبين لكم ما يحب وما يحرم وما ينفع وما يضر، لتأخذوا حذركم وتستعدوا لما أمامكم. Maa ngi sant Yàlla, Yàlla mi bind dee laata muy bind dund, indi fi ñuy dund, mu nattu leen ci biir dund, ku ñëw mu seet kan moo ci gën lu mu fi nekke woon. Maa ngi seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu, jaamu nga jariñ te jaamu ku dul Yàlla. Maa ngi seede itam ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndaw Yàlla la di jaamu Yàlla. Mbokk yi, nañu ragal Yàlla te ñu xam ne Yàlla binduñu ngir fo, bàyyi ñu uti, bàyyi wu ñu itam ñu libre ci ku nekk lu la neex def wala lu la neex wax. Daf ñoo bind ngir ñu jaamu ko, mu sant ñu ñu wéetal ko te topp ko, mu tàggatal ñu guddi ngir li ëpp ñu ciy noppalu, bëccëg ñu ciy liggéey. Tekkiwul nag ne kenn du liggéey guddi. Mu jotal ay xéewalam ci ñun ngir xéewal yi buñ ci jotee ñu mën cee dimbandikoo ngir topp Yàlla. Mu yónnee ñu ab yonent sallallahu alayhi wa sallam, wax ko li mu bëgg mu wax ñu ko, mu wàcce ci ñun ab téere, mu dëxañ ci téere bi li mu bëgg ak li mu bañ, wax ñu ci biir téere bi li ñuy jariñ ak li ñuy lor, ngir ñu mën a jël suñuy matuwaay bala ñoo teer ci kanam, ngir itam ñu waajal li ñëw ginnaaw dund te muy dee, te dee am na, bu dee amee dee ci am na. Ayyuha al-ixwa, haadihi dunya daaru amalin wal axira daaru jazaa, wa xadarakum min al-igtiraari bi haadihi dunya wal inshighaali biha an al-axira. Wa ida lam tasri ila llahi bil a'maali salihat wa tatlubu al-wusula ila jannatihi fa innahu yusaaru bika wa anta la tadri wa amma qaribin tasilu ila nihayatika, tasilu ila nihayatika min hadihi dunya fataqul ya rab lawla axartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Walan yuakhir allahu nafsan ida jaa ajaluha wallahu xabirun bima ta'malun. Sadaqa allahu azim. Mbokk yi, àdduna fi lañu war a liggéeyee lu ñuy terale fii.
Fi la ñuy war a liggéey itam li ñuy terale àllaaxira. Kon Yàlla ñuy moytuloo àdduna bañ ñoo fëkk, bañ ñoo fefati ba suñ xel du dem ci àllaaxira. Te nag war nañoo góorgóorlu jëm ci Yàlla, te dara du ñu fi yóbbu ci Yàlla lu may jëf lu baax. Kenn mënta àgg ci ajane Yàlla ji ca fekk ci mooy Yàlla ngay nekk. Nit nag su doxul jëm ci Yàlla, dox jëm feneen, te foofu ngay jëm bu jeexal sa dund xam fa nga jëm. Waaye fii ak dund jeexul, kenn ku nekk da nga am foo mébét rek, doonte ni jëfaloo. Su dee ku sàggan nag day dem ba ca fin ba muy ñaan Yàlla prolongation. Fa yaqula rabb lawlaa axartani ila ajalin qarib, Yàlla ba ma fi ba ci kanam, waaye amoon naa projet jaamu la, seulement dama àggul woon ca âge ba fa ma ko projeté woon laa àggul woon, bëggoon naa def nangam waaye ci sama calcul daf maa nax. Walan yuaxira allahu nafsan ida jaa ajaluha. Yàlla nee na ku ma fi baax ba nga jeexal du ma la may prolongation, ndax ku sàggan lañ koy moo koy aajowoo, te ab jullit war a sàggan. Wallahu xabirum bi ma taamaluun. Borom bi nee na ku nekk ni nga fi nekkee woon xam naa. Axil muslim, innaka fi hadihi dunya tataqallabu bayna ahwalin salas. Alxaalu alawal niamun tatawalla min Allahi alayk yaxtaaju ila shukr, wa shukru mabniyun ala arkaanin salas: al-i'tiraafu bi ni'amillahi baatinan, wa taxaddusu biha zaahiran, wa tasrifiha fi taatihi, fala yatimu shukru illa bi hadihi al-arkaan. Mbokkum jullit ñi, kenn ku nekk ci ñun mi ngi werage ko ci ñett. Bu njëkk bi, xéewal gu bàyyi koo ci Yàlla mu defal ko jaam bi, jaam bi war cee sant Yàlla. Xéewal gi Yàlla defal jaam bi, jaam bi war cee sant Yàlla. Sant nag balaa mën a wér, ñett da cay daje. Al i'tiraaf bi ni'amillahi batina, ma yëg ne man Yàlla defal na ma teraanga, ma yëg ci sama xol ak sama biir ne man mii Yàlla teral na ma, ndax def na ma nit, def ma muy ab jullit, boole ma ci ñi nga xamante ne bii lim fi indi ci xéewal li ci sama wàll maa ngi ko ciy jot. Kon ma nangul ko ne kooku defal na ma lool. Wa taxaddusu biha zahiran, may waxtaane itam lim ma defal, ndax teraanga dañ koy waxtaanee. Ku ñu defal teraanga nga yor say loxo ne dama koo yeyoo, bu ñuy seet barke bu ne bocc. Wa tasrifiha fi taatihi, ginnaaw bi nga ci jotee nangu ki la ko defal, waxtaane ko, na nga jël teraanga ji nag nga jëfandikoo ko ci topp Yàlla. Waaye ñu baree bari bu leen Yàlla joxee teraanga bañ jot ko, ci lu naqari Yàlla la ñuy xëy di ca gont. Danañ jël alal ja def ko arme xeexe ko seeni mbokk, wala bokk ñu mooy ca Yàlla ci geneen anam. Kon ku bëgg sant Yàlla, sant boo xamante ni ñi day wér, da ngay nangu ne defal na la te defal na ñëpp na, ndax way taw bu jaa tax bu ko boo ko nangoo ne defal na la, nga waxtaane ko, ndax Ci biir waxtaane gi am na koo xamante ni bii defaloon nañ ko te xamu ko, mu nekkoon di jàmbat rek. Sa waxtaane gi nga waxtaane sa bos fàttali ko kat ba bokk ci ñi sant. Ñetteel bi, boo jotee ci teraanga ji nga góor góorlu ba fa ko Yàlla bëggee nga def ko fa. Kooku mooy bu njëkk bi. Alxaalu saani mimma yajri ala al abdi fi hadihi dunya min mihanin wa ibtilaatin min Allahi yabtalihi biha fa yaxtaaju ila sabr. Wa sabru salaatu anwaa: xabsu nafsi an tasaxuti bil maqdur, wa xabsu lisaani an shakwa ila alxalq, wa xabsu al a'daai an afaali aljaza'i ka shaqi siyaabi wa gayri dalik. Ñaareel bi nga xamante ni bii ñi ngi ciy weregebu mooy léeg-léeg jaam boobu ñu defaloon teraanga mën naa am nag ñu natt ko ci wéradi moom ci jëmmi boppam, wala ci ñàkk, wala ñu natt ko ci kenn ci ñu njaboot yi. Loolu nag su amee jaam bi dafay aajowoo mu muñ. Muñ nag fokk ñett mbir daje ci. Li la neexut nga wanaasu ko, li la neexut li nga yor ci naqar nga wanaasu ko. Ñaareel bi nga téye sa làmmiñ, doo toll foo nekk rek naan nit ñi man de lii laa def, aw ma lii, aw ma lii, aw ma lii, aw ma lii, jàmbat doo ko bëree. Ñetteel ba na nga téye say cër ba bu nattu bi ñëwee lu metti metti doo xotti say yére, doo buddi sa karaw, doo wax yenn wax yi. Dafa amoon ci Kuufa benn jaamu Yàlla boo xamante ni bii xëy na mbubbam daf ko jotul woon, mooy jamono dafa neexul woon ci moom. Foo ko fekk rek mi ngi wër nit ñi di jàmbat, di wër nit ñi di jàmbat. Bu mu dajee génn góor bu ñu bu baax bu ñuy wax Sharih al-Qaadi. Sharih daal di koy woo na ko mbokk, kaay ñu waxtaan. Mu wéet ak moom, mu ne ko sa njàmbat lu bari lii da ngay yokk say soppe naqar, ndax danañ la bëgg a fajal li nekk ci yow te amuñu. Ñaareel bi da ngay dégloo say noon. Njàmbat lu bari li day tax say mbokk am lu leen naqari, ndax danañ gis seen mbokk mu tollu diggante te duñ ko mën dara. Ñaareel bi, sab noon dana kontaan ndax fa mu la bëggoon a gis ma ngi la fay gis. Mu dindi weer yi da ko ne ko lii nag yow laa koy wax tey, musuma ko wax kenn. Sama benn bët bi 15 at a ngi nii munuma cee xam couleur bu mu mel te musuma ko wax, xanaa Yàlla laa ko wax. Waxuma la ko nag ngir metti lu, dama la koy wax pour nga am loo mënee la muñal. Fan laa teg muñal gi ma la wax. Wa madaaru sabri ala hadihi al anwaai salaasa, fa man waqaaha wufiya ajru sabirin, wa qad qaala taala innama yuwaffa sabiruna ajrahum bi ghayri xisaab. Ñetti façon yi nag comme daje ci yow, matal nga muñ liñ dig ci muñ kër gi da nga ci jot, ndax Yàlla nee na ñii muñ du ma xool ci seen jëf fay leen, dama leen di yóbbu, dama leen di fayee ni may damay tibb rek jox leen ñu dem. Innama yuwaffa sabirun ajrahum bi ghayri xisaab. Alxaalu thalis ibtilaahu bil hawa wal nafs wa shaytaan. Fa shaytaanu huwa al aduwwu al akbar wa dhi'bu al insaan, wa innama yaxtaaluhu liyadfara bihi ida xafala an dikri rabbihi wa taatihi. Beneen bi muy bakkan ak bànneex ak seytaane. Nit itam fu mu toll ñett yi danañ ñetteel danañ ko séq: bànneex, bakkan, seytaane.
Seytaane nag mooy noon bu mag bi. Nit till di def ay jur, till bu duggee ci bukki, bu duggee ci gétt la fa bukki def, seytaane bu duggee ci nit la fay def raw. Ndax li muy fexe rek mooy jot nit. Su ko jotee dox digganteem ak borom, dox digganteem ak tudd Yàlla. Wa ida arada allahu bi abdihi xayran fataxa lahu baaba tawba wa nadam fa ru'yatu uyubi nafsi tujibu alxayaa min Allahi wal xawfu minhu. Su Yàlla nammee baaxal ab jaamam, da koy ubbil buntu tuub ak réccu. Yàlla ñu Yàlla xiir ci tuub. Su ko defee kooku nangoo tuub dana gis li nekk ci boppam ci sikk. Te nag nit ki bu ko Yàlla bindee ni mu ko war a bindee, defal ko ci xeeti teraanga li mu ko ci defal, mu jël teraanga jooju def ko fu mu war a def, fu mu ko war a def, fu mu ko war a def, su amee kersa dana rus. Su ko defee mu am kersa ci Yàlla. Su amee kersa ci Yàlla rek tàmbali koo ragal. Wa ru'yatul fadli min Allahi tujibu mahabbatahu wa tamaa bima indahu wa yakunu min alladina yad'una rabbahum xawfan wa tamaa. Te gis nga nit ki bu demee ba gis mbaaxug Yàlla ci moom, dana bëgg Yàlla, dana xemmeem Yàlla. Su ko defee dana bokk ci ña nga xamante ne bii bu ñuy jaamu Yàlla danañ ko jaamu ci xemmeem ca lam yor, ci bu jëflanteeg ñoom ci yërmande, am tiitaange itam ci bu fekkente ne dafa jëfandikoo ñoom ci maanute. Ibadallahi tuubu ilallahi tawbatan nasuhan wa amalu salihan innahu bima ta'maluna xabir. Alhamdulillahi rabbil alamin, xalaqa al-xalqa li ibadati wa amarahum bi tawxidihi wa taatihi, wa ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ayyuha al-ixwa, usikum bi taqwallahi wa nafsi awalan. Tafakkaru lima xuliqtum wa bima umirtum, innakum xuliqtum li ibadati wa biha umirtum. Wa qala taala: wa ma xalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Wa qala aydan: ya ayyuha nnaas u'budu rabbakum alladi xalaqakum walladina min qablikum la'allakum tattaqun. Maa ngi sant Yàlla mi borom bindéef yi, mi bind nit ñi ngir ñu jaamu, mu digal leen nañ ko wéetal te topp ko. Maa ngi seede ne benn Yàlla amul ku dul Yàlla, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ndawam di yonent. Mbokk yi, maa ngi leen di dénk di jiital sama bopp ci ndénkaane bi ragal Yàlla, te nañuy xalaat ci li ñu fi indi ak li ñu sant. Dañ ñoo bind ngir jaamu Yàlla, jaamu Yàlla it la ñu sant. Waaye kenn ku nekk am na programme, te bëggul programme am tardé, te programme am ba la ci ëpp du ko jëriñ, wala bu ko amee njëriñ itam wundaale na lor. Waaye Yàlla li mu la sant moom boo ko defee jëriñ faw ci fii ak fële. Yàlla wax na ci Alxuraan ne bindul nit ak jinne lu dul ne nañ ko jaamu, soxlawul ci ñoom ñu liggéey jox ko. Yàlla bayluwul tool, wutluwul daay. Doomu aadama du ñaq ba ci ñaq bi mu ne Yàlla lii sa wàll. Moom moo indi nit fii, may ko mu mën a ñaq, mu jàppandal ko bu ñaqee mën a tedd, mu jàppandal ko itam bu jotee ci teraange ji mu mën koo jëfandikoo. Kon kooku lu jariñ kim fi indi la, waaye jëriñoowul kim fi indi. Yàlla nee na itam: yaa ayyuhan naas, yéen nit ñi, i'budu rabbakum, na ngeen jaamu seen borom. Ndax nag borom kër sañ na santaane ci këram nag.
Borom kër bu yoree njabootam war naa am service bu muy sant njabootam. Comme ñun ay jaam lañ, fii ñu nekk di àdduna Yàllaa ko moom, kon am na lu ñu fi war a sant. Mu ne u'budu rabbakum, jaamu leen seen borom. Mu mel ne dañ ne ko kan? Mu ne alladi xalaqakum, ki leen bind. Nit nag mën ngaa wax ne defal na la lu nekk ba mu des bind. Mu ne kon na ngeen jaamu ki leen bind. Nga ne ñun waa ñi fi njëkk nag, mu ne walladina min qablikum, ñi fi jiitu yonent moo leen bind. Mu ne kon suñ ko defee luñ ciy jëlee, mu ne la'allakum tattaquuna, ndax ngeen am jom. Ndax ku jaamu Yàlla rek da ngaa am jom, ku ñàkk jaamu Yàlla da ngaa ñàkk jom. Ndax jaamu Yàlla da lay moytuloo ëllëg ay daanam. Ayyuha al-ixwa, al-ibaada ismun jaami'un li kulli maa yuhibbuhu Allah wa yardaahu min al-a'maal wal aqwaali az-zaahira wal baatina. Mbokk yi, buñ waxee jaamu Yàlla nag, du julli, du woor, du aj, du génne azaka. Waaw, yooyu cosaan yi nag, yooyu ñoom bu ko deful rek ca man ko moom, boo nee da ngay jaamu, jaamu leneen, waaye bu la Yàlla ngay jaamu. Lépp loo xamante ne nii Yàlla bëgg na ko, jaamu Yàlla day dugg ci biir. Moo xam wax ju baax la, moo xam jëf ju baax la, jëf juñ def ñu gis ko la, wala jëf juñ gis te kenn gisu ko, dañ ci gën a bëgg bokk. Fa tabibu fi majaalihi wa maydaanihi